Foofu la ñu xam ne bari zikrullahi akbar. Moo tax léeg-léeg nga ñëw jumaa, gis koo xam ne ñu ngay nodd wala ñetti nodd yaa ngi nodd, mu bàyyi ba ñu pare avant imaam nga xutba, mu doog a julli ñaari raaka. Xamul boo ñëwee fekk ñuy sikkar, pare nga ci naafila yooyu, da ngay ànd ci sikkar si directement. Bàyyi lay mag ñi ne boo masaan a dugg ñuy sikkar nga bëgg a julli, dana laan jéggal na ma la nga kaay ci sikkar si. Léeg-léeg ay mag ngay gis, da ngay sax rus. Laayeen dafa am lu leen dañ ñu ko digal. Boo paree ci loolu sikkar si, dañu ne même bu dee yow rek yaay julli, sikkar si da nga ko war a tàllal. La ilaha illallah, la ilaha, boobu kenn nekku fa di la aw ilaa bi ilaa yaa ngi wax la la Seydina Rasulullah, la ilaha illallah. Loolu waaye su fekkee dañoo jàkkaarloo nag, kee moo lay waxal ilaa nga bàyyi la ñu bëgg ñu sax. Moo tax léeg-léeg bu dee dernier sikkar bi la, il est temps ñu bàyyi ko xel, ndax dañ naan la ilaha illallah, la ilaha, te doo dégg ilaa laa bi ci dañ naan ilaa Seydina, parce que ñu ngay jóg di dem te fekk ilaa laa boobu daf cee bokk, parce que kenn dootu du ngeen ko ràppante foofu cette fois-ci. Moo tax ñu jar a bàyyi xel. Ñu ñëw ci li xaam, mu ne allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Fii diine ji ku fii jaay arab, dégg arab, maam ji na nga raw koo mën a doon man maa Doyoo ko sax taalibe ma doo koy élève.
Loolu la Yàlla dogal. Bëgg sa dëgg.
Te ashhadu anna Muhammad lay wax sax. Xam nga lu tax? Jëfe ndigali sëy naan ndigal lu maam si wàccul, maam si wàccul keneen. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah léegi la xew ci diine ci. Ashhadu anna Muhammadu, ñu de loolu lañ fekk, jëlewuñu ko ci maam ñi, dañ ko fee fekk. Bàyyi Seydi Thiaw tere na fi nit jàkk ji ci ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Maam Ndiol tere na fi nit Jàmmalaay FM teg laay yéen bul complexe. Maam Babacar jiite na ci kori tisbaar nit li xaam ashhadu anna Muhammadan rasulullah, arrêté ko, daan ne yéen dëkk bi bàyyi leen bu gan ñi ñëwee yéen leen di jox ñi li xaam, yéen di leen di xaam ndax sama bàyyi ashhadu anna Muhammadu la wax. Bàyyi lu laay daal moo ma ko nettali, mu ne ma mbay, ma ne ko laay, mu ne ma sa maam Seydi day moo indi si jàkk ji jox ma ko, booba ndaw laa. Mu ne ma dëkk laay, ma ne ko laay, mu ne sama bàyyi ashhadu anna Muhammadu la wax. Bàyyi ji léegi fii defe naa mas na demal boppam ba foofu laajte ji ko. Bu leen ci complexe, bu leen dara jaral bàyyi ndigal seen alima. Dama lay wax liy wéral sa julli de, ndax bàyyi lay ndigalam boo ko fi bàyyi yow yaay sonnal sa bopp, xoolutul sa dara. Te billaahi moo nuy fajal tiis li ñu teggil xalaati bàmmeel, ku jaaxle ci tiis waaxul seet. Ñun sëriñ seeg yëpp boo gisee di kenn bàyyi laay rek ngay seet sa affaire baax. Sëriñ boo gisee di mu yóbbu ci bàyyi. Kon loolu nag ku ne bàyyi xel wallaahi. Te kii taxaw fekk bàyyi lay teg fi mu teg nga koy dindi ci jàng bi kenn xamul, déggoo li la waykat bi wax.
Ku la soobu nga kay laajul lay xëy di ko door du ko waajal, day xëy di ko ruur di ko semmal yaa Rasulallah.
Dégg nga li mu wax? Wallaahi yow mënoo yéege kenn, mënoo defar kenn.
Xam nañ ñi nga yéege nu jàlla, ñi nga tax ñuy dee yow Yàlla, ba jubóog moom azza wa jalla yaa Rasulallah. Xam nañ ñi nga yéege nu jàlla, ñi nga tax ñuy dee yow Yàlla, ba jubóog moom azza wa jalla yaa Rasulallah.
Ndigali bàyyi laay, ndigali bàyyi laay la tudd. Maam Joon nee na bàyyi laay yee bàyyi laay, ku dul bàyyi laay doo bàyyi laay. Mu ne Yàlla rek a xam bàyyi laay, moom mi yónni bàyyi laay.